صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay ku baax.
Tur bi naka la?
Ablaye Diop.
Ablaye Diop, ginnaaw bi ñu ñëw fii ci Fann Hock, fekk la fii ñu toog ci maquette jumaay Touba ji, ñu ni yow yaa ko defar. Léegi ñu lay laaj rek naka nga ko inspiré ak lu tax nga defar ko.
Waaw, dañ ma commandé rek moo tax ma defar ko, commande la woon, waaw.
Léegi naka nga inspiré maquette jumaay Touba bi ba defar ko te jàngoo ko fenn?
Kii drone laa ko, mosuma fa dem sax, lii rek laa fa si, lii kese. Jumaa ji fii yëpp mosuma ko gis. Ci drone bi, photo drone bi laa ko defaree kese. Yenn yi sax maam Paate moo ma doon téléguidé, comme palier yi ci devanture bi nii, moom moo ma doon wan nan lañ koy defee.
Waaw, léegi ma xool, ma xam ne da nga ma laaj la ba xam da nga jàng affaire wala jàngoo ko.
Non, autodidacte la. Je suis un autodidacte, mais en même temps dama jaar ci bâtiment ak waa société bi, Société sénégalaise de construction, sama directeur di monsieur Ibrahima Ndiaye. Waaw, looloo tax tamit damay gën a lu ma gis dama koy defar lépp kay. Taj Mahal bi nekk Inde sax, boo ma wonee photo bi ma indil la ko.
Ah, kon kooku bu ma ko déggee, mayu Yàlla la loolu, mayu Yàlla la loolu. Lan ngay wax sa xale yi liggéey rek ñu jéem a roy ci comme yow rek?
Waaw, jàpp too bàyyi. Xam nga lii kuy découragé du ko defar. Lii moom booy découragé wala nga tayal wala gëmoo li ngay def, doo ko mës a defar. Waaw, muñ la àndal ak jom. Waaw, te loolu Yàlla mayew ko. Yàlla mën na la may xam-xam, may la alal, waaye jom ak fulla Yàlla mayu ko kenn.
Ah, kon ñu ngi jëmmal Touba te maquette bi tamit Touba la jëm, ñuy jëm màggal Touba. Lan ngay wax ci loolu rek?
Waaw, di kontaan ci rek. Bëgg naa mu yegg Touba, gars yi gën ko gis, xam ni Sénégal am na ay borom xam-xam yu fi ne. Pour muy leer, xam nga bu njëkk maquette Chine lañ ko daan jëlee. Waaw, léegi jaratul ñuy dem Chine, jaratu ko de. Waaw, ndax man moom maquette boo indi ci kàttanu Yàlla ma jénneel la ko. Waaw, incha Allah. Kontaan ci ñoom rek, bég ci ñoom. Waaw, ci ñëpp nag. Nee naa Tijaani sax xam naa ni ba déwén dañ ciy bokk. Waaw, ndax ñun moom bëgguñu kenn mer. Waaw, kenn bëgguñu kenn mer. Waaw, jërëjëf.
Fii nag toog ak suñu benn mbokku taalibe ñu koy wax Mapaté. Mapaté, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen gërëm si teewaay bi.
Ginnaaw bi ñu ñëw fii ci Fann Hock, gis leen ngeen toog fii ak seen maquette, maquette bi nekk jumaay Touba, lan ngeen jublu ci lii?
Waaw, pour commencer, maquette bi ki ko liggéey mi ngi tudd Abdoulaye Diop. Mi ngi judd le 14 mars 1987 fii ci Fann Hock. Waaw, dëkk fi, juddoo fi, màggee fi, yaroo fi, donc jàngee fi métier di menuisier. Yàlla may ko xam-xam, mu am ci don, liggéey leneen lu dul li. Liggéey na fi ay stade, liggéey na fi ay avion, liggéey na fi lu ne. Donc kilifa moo ko santoon lu toll nii pour mu liggéey maquette. Yàlla def mu liggéey maquette Touba bi, te Yàlla xam na ni ci ay photo rek la ko gis, liggéey ko. Donc ñu jàpp ne lii ak may la rek. Waaw. Mu jébbal ko sëñ Mountakha. Bon, xam naa nag ak fi mu toll nii ak ni màggal gi jegee nii, dina xat lool pour yóbbu ko, mais am nañu yitte daal bu màggal gi weesoo ñu jàpp bés boo xam ne dinañ ànd ak waa gox bi yëpp jébbal ko sëñ Mountakha. Waaw.
Waa ñuy laajte rek, waa ji defar maquette bi moom, ba xam da ko jàngu ci école yi wala da ko nu mu demee noonu?
Waaw, kooku boo xoolee jàngam tubaab sax soriwul, ndax boo xoolee jàngum tubaabam mi ngi arrêté quatre CM2 la arrêté. Waaw, te lii moom ku ko xool da nga naan kii moom jàngam sori na, lépp luy tracé yu demee noonu. Ñi ko xam, gis ko, jege ko, xam nañ ni lii du dara lu dul mayu Yàlla la daal. Suñu rakk la nag, ñu bokk même place bu ñuy liggéeyee.
Yàlla may ko may goo xam ni ci bant lépp lu mu bëtam tege rek, incha Allah boo ko waxee mu liggéey ko.
Waaw, ñu ñëwaat rek ci sëñ bi defar maquette bi muy Laye Pythagore moom, ba xam fii la ko jàngee ak nan la ko inspiré ak yan matière la ko defaree.
Waaw, Laye nag fii la jàngee menuisier, di suñu rak nekk ci atelier bi. Donc matériel yi mu utiliser nii yëpp fii la nekk. Boo xoolee liggéey bi, daray machine laalu ko, lépp loxo la. Lii nii boo gisee contreplaqué la, lii ay doomi plâtre la ko liggéeyee. Les matières bi nga xam ne moom la ñuy defaree dàll la, lii contreplaqué, lii bois. Donc boo xoolee amul lenn. Lii boo xoolee ci kaw sóoróor yi ay PVC lañ jël kuppati ko. Donc amul lenn loo xam ne rek lu ñuy importer la wala loo xam ni machine laal na ko daal, lépp loxo la. Boo xoolee lépp peinture, boo xoolee sax dañ doon bañ pour mu naturel rek, dañ ko def peinture loxo, loxo lañ ko peinturé pour nga xam ne daray machine du ko laal, waaw.
Wax ji bu ma ko déggee mooy waa ji da ko jàng ko. Mayug Yàlla la rek. Waaw, léegi ñi ngi jublu màggal Touba tamit ak mbokku taalibe yi nekk fan, lan nga leen wax rek ak looy tàggoo?
Waaw, di ñaanal ñëpp wér ak jàmm ak xéwal, ndax màggal gi Yàlla bu ko kenn uute, Yàlla na ko ñëpp fekke, Yàlla may xéewal nit ñi ba pare, Yàlla may ñu wér, ñu dem ak jàmm, dikk ak jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf. Waaw, di gërëm tamit waa Dak Médina, ndax mënuñu wax te gërëm, ndax fu ñu wootee rek lu mel nii si commune bi dinañ déplacé wu ñëw, te xam nañ seen liggéey, seen xarañte. Dañ leen di ñaanal Yàlla, ñoo xam fi ñu bëgg a yegg, Yàlla na leen fa suñu borom yeggale. Jërëjëf.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar.